Yàlla may na ma ñett. Idi.
Mais boy.
Sama waay nga.
Su ma neexee mun naa la wax lu ma saf te dara du ma ci fekk.
War na Yàlla dara doo ci fekk.
Dama ne doomu mbër day nuru mbër, ñu xam ne mbërey baayam.
Dëgg la, nangu naa.
Nangu nga, dégg nga.
Nangu naa.
Maa ngi xaar
Sama kës yi Isma Aline Gueye ak usine doole. Wallahi azim ak sama koo xam te ni du kësi mbër la comme man. Petit Tigre turandoo sama turandoo papa Ibrahima Mbaye. Dañ maa yab lu diis. Ñoom maa ngi leen di ñaanal lu bëree bëri. Mbër yi nga xam te ne nag am nañ combat suñu école. Yàlla na leen Yàlla sutura defal leen ndam.
Dama lay seet si, bàyyi ma seet si la.
Yàlla na ko saa borom may ndam.
Bàyyi ma seet si la ñu waxtaan.
Kon jeex na.
Aca yaa ko fa am.
Fi sa BM. Waaw. Fi sa BM suba maa ngi moom ñooy ànd bu soobee Yàlla.
BM.
Wallahi la Laa mu yëpp daa yow di contact ak ñun.
BM BM. Kon maa ngi lay xaar.
Te suñu kës yi Aline Gueye ak Isma ak usine doole yéen a moom victoire bi.
Yaa ko fa am.
Waaw.
Jàmm ci yow. Yow dinañ jël incha Allah. Yow.
Assane Diop
Elton la. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, mbokk internet yi, bëgg naa leen. Pape Cheikhou Mbaye sa mbër mi mooy bëre noonu. Elton moo nekk noonu ci biir géew bi, mook Assane bu Diop, mook Assane Diop ñoo nekk noonu ndeysaan. Waaw, boobu moo nekk li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée. Tey nag dama tardé, dama am fu ma jaaroon, moo tax may soog a ñëw. Waaw, Assane Diop a ngi noonu, borom Rio ndeysaan. Omzo bu Rio, maa ngi lay ziar di la bëgg sama waa ji, borom Rio, kenn du yow Omzo. Yàlla Yàlla defal jàmm Omzo borom Rio. Waaw, sa mbër maa ngi noonu, Assane Diop a ngi noonu. Assane Diop doo rek ndeysaan, nee na moom Omzo bu Rio. Waaye sinap parcelle sinap lan sax sa tur bi na gudd na te xaw ma nu ma koy waxee, waaye ziar naa la. Nee na Rio seul ndeysaan. Kéba Ndaw maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Nee na Kéba Ndaw nee na fa dëkk neexee ndeysaan Rio, waaye Rio neexul, yëmbal a dàq Rio. Waaye Elton nga nële, Elton nga nële di jugu si. Waaye Assane Diop a ngi noonu, moom pare na ndeysaan. Waaw, Omzo nee na maa ngi sa ginnaaw. Waaw, Omzo maa ngi lay ziar di la bëggee. Te damaa yéex a ñëw, damaa jaaroon ci parrain bi doon ko jëlal image foofu moo tax ndeysaan. Habib Diop maa ngi lay ziar, Habib bu fils de Pathé maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na yëmbal rek ndeysaan. Waaw, am maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Rio seul, waa Rio seul nag temps yéen a moom stade bi. Waaw, nee na dofu ufli comme am dofu ufli, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, ufli mi ngi wàcc le 12 juillet moom ufli diggante ak moom bébé lis la. Laa ilaaha illallah. Waaye motivation maa ngi lay ziar ji la bëggee. Nee na Mbaye Dia deux seul ndeysaan. Waa Mbaye Dia daa mel ni mooy tuus na le. Waaw, su ma juumul mooy tuus na le. Bii mooy cinquième combat Amina Sy, bii mooy cinquième combat Antoine bi ndeysaan. Antoine après lay ñëw. Antoine su ma juumul septième combat la war a ñëw. Waaw, ak bébé 4 far. Waaw, 4 far ndeysaan ak fat fat bu ndaw. Waaw, fat fat bu Malika ndeysaan. Omzo nee na la 5 bébé Rio mooy ñëw. Waaw, bébé Rio day ñëw diggante ak moom fat fat bu ndaw la tamit. Ali Fat Fat junior la. Abi baa ngi noonu di leen wax le régal maa ngi nangu ak lim bañ. Mi ngi wax ak ñaari mbëri. Assane Diop moo ñëwoon ginnaaw, waaye Elton moom lañ jàkkaar lool. Elton mi ngi noonu toj na nen bi, waaye nen ba tojut. Sànni waat na ko mu toj. Ah, référence bëreegul, référence après yaakaar naa mooy ñëw. Référence bu combat bi jeexee, référence mooy ñëw bu benn baraak ndeysaan. Pape Cheikhou Mbaye koy laaj fa la tollu. Attention, Assane Diop moo ñëwoon ginnaaw, sànni na léegi. Assane Diop sànni na, dóor. Assane Diop dóor na. Assane Diop, Elton xeex nañu, jël nañ ko. Assane Diop dina ci génn wala du ci génn? Assane Diop ak Elton, combat baa ngi noonu, cinquième combat de la soirée. Attention, Assane Diop, ah attention, jaxabal na ko, daan na ko wala ah arbitre bi nee na jeex na, arbitre bi nee na jeex na. Laa ilaaha illallah, xale bi nee naa la phénomène la. Assane Diop phénomène la, nañ ko bàyyi xel. Nee naa la Rio la jëkk. Eh waa Rio phénomène la, Rio la dëkk, waaye xale bi nga mën a bëre. Xoolal ma, nañ ko bàyyi xel. Daaw nee naa la ñëw na ci mbapat.
Di wane boppam cey Assane Diop. Waaw waaw, dafa mën a bëree moom xale bi.
Mooy action bi bu fekkee daanuwul mu daal di koy leeral. Ndeysaan, mi ngi noonu moom Assane Diop de ñu koy félicité di encouragé nga xamante ne mooy Elton bu Ngor. Loolu moo nekkoon sixième combat de la soirée. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, ay waay, suufu arène nationale bi dana jeex, suuf si dana jeex. Suuf si dana jeex.
Eh, kii dafa dof, dafa dof. Boy, boy, lan la?
Waaw, si jaamu ji rek. Wóor maam Dia, maa leen nuyu ah.
Bu nuyoo fayuñu la.
Di nuyu waa Rio ñoom ñëpp daan.
Ma ne ñun fayuñu la.
Waaw, noonu la demee, mooy loolu.
Li nga bëri
nuyu ñëpp. Waaw, fi nag jom rek. Wóor na yàlla. Waaw, bëgg a tekkil Assane Diop rek. Wóor na nooree ni moo la may teg suma bakkan fii.
Xam nga ki nga tuddee sa bopp.
Ca Madiambal Diagne góor tigi. Wóor na maam Jaara. Moo tax ma tuddee ko sama bopp. Bilaa walaay.
Damaa gis nga xeex bëre.
Waaw, conseil yi ñu ma lii rek. Ay Karbala, doomu dangu, ay Mama ya. Waaw, dañ sama ñoo ma teg soo rek du ma ne ma defal dànk. Gan gi yaa ko man boo teeyee daan ko.
Olof dafa ne nit boo ko tuddee sa bopp da ngay jël juróom-ñaari jikko.
Dëgg la.
Jël yow, jël nga njool mi, jël nga taxaw. Te yaa ngi si ñaata combat?
Waaw, maa ngi si 4 combats, 4 victoire.
Kon jël nga tamit ay victoire am.
Waaw, jël saa borom bi yàlla na si gën a jàpp rek, gën a yokk victoire yi.
Mais mais yéen waa Tëngéej lan la?
waaw,
Parce que Bébé Oufli fa lay jógee.
Waaw, Bébé Oufli, waaw, waxañ nag nee ko ñu ngi ñëw. Waxañ nee ko bu topp fi Bébé Oufli. Bébé Liss mooy waxañ. Mooy waxañ nee ko topp fi mu ngi ñëw. Dofu Rio Pablo bi mu ngi ñëw. Mu waaj bu baax. Te di wax booy Dakar nee ko mu waaj nag bu topp fa ñëw Karba. Waaw, te di wax sawaay nee ko mu xaar ma, maa ngi ñëw. Nee ko mu xaar ma.
Waaw, mais yow ñan ñooy say adversaire potentiel?
Samay adversaire ay Thiès, ay lamb lañ.
Thiès ak
Thiès wër na maam jaar, Thiès na ñoo ñu bëre.
Ak kan?
Thiès ak bëri na, samay adversaire yi bëri nañ.
Mais la moo tax Thiès?
Mooy kala.
La moo tax Thiès?
Thiès sama morom la, dama xool xam ne sama morom la, ñu war a bëre, war a jëflante. Wër na maam jaar, di nuyu waa Tëngéej ñëpp ak ñi jàpp si combat bi ñëpp, maa leen di nuyu, di leen sant. Di nuyu sama kosu Baye Ma Ndiaye, waaw, jàpp na si làmb ji bu baax.
Mais yow man su ma la xoolee dafa mel ni dafa am loo bëgg a yeggale si.
Dëgg la, waaw, di profité di nuyu waale sama jigéen. Waaw, fu ma fekk, waaw, dina waxaa man. Waaw, moom jàmbaar la.
Dëgg la, mais dama ne daa mel ni yow Waa Tëngéej daa am lu ñu yónni pour nga yeggale si ko.
baax la. Waaw, mission bi rek te incha allah day accompli.
Ama mission bi.
Waaw, mission bi, waaw, ñoom xam nañ, xam naa. Yow noonu la demee.
Dama bëgg nga wax.
Waaw, des na si def ko rek. Bilaay, di nuyu ñëpp ay Papa.
Li Assane Diop deful woon da ko bëgg a def.
Waa gars yi nee leen Papa Yada mu ngi ñëw.
Nga ne?
Nee leen Papa Yada mu ngi ñëw.
Mais pourquoi nga dégg Assane Diop, dégg Papa Yada, nga bàyyi Papa Yada bi jël Assane Diop?
Waaw, ñu Assane Diop mooy Papa Yada. Wër na maam Jaara.
Mais kontaan naa si yow.
Waaw, maa fii la rawee.
Bëggee.
Bilaay.
Soo ñëwee damay bëgg ñu waxtaanee lamb.
Waaw, dëgg la, incha allah.
Naa la seet si ñu waxtaan.
Waaw, incha allah.
Yaa doof.
Yow yow seul.